Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Abdou Lakram, di ko sant moom itam, di ko gërëm ci lii mu def te defal na ko ñun ñëpp, muy woote taalibe Sëñ Tuubaa yëpp teew ngir fàttaliku Sëñ Abdou Lahad, ngir ñaanal Sëñ Abdou Lahad, waaye ngir tëbb ci barke bi. Loolu nga xam nag moo tax muy woote bis bi, moo tax ñun ñëpp ñu wuy si. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ñu dajeek moom. Di ko sant ci taxawaayam fii, di ko sant ci taxawaayam fii ci sowu jant, di ko sant ci taxawaayam fii ci sowu jant. Waaw, wax ji baax. Di ko sant ci taxawaayam fii ci sowu jant ngir pas-pasam ak yitteem akuk yëgam akuk jotaleem ci taalibe yépp, ci jullit yépp, nga xam ne amul xejj ak seen, xam ni Sëriñ Tuubaa dafa nekkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xëy ci tool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ca gont, doon jëwrinam. Te Sëriñ Abdou Lahad dafa amoon lu wax ni ku Sëriñ Tuubaa jur amub taalibe, waaye comme jur sa baay itam amub taalibe. Foo nekk te mel na nga mel yilif ñëpp. Kon buñ la nangulee nekk nga nekk fii te mel na nga war a mel rek moo tax. Ndax mbooloo mu tul nii jaar leen ci benn bunt jafe na. Buntu yëg ak buntu teraanga rek moo koy maye. Kon yëg gi nga yëg nit ñi ak teral gi nga teral nit ñi ak ormal gi nga ormal nit ñi moo la may lii. Li ma li fi indi mett na lool, naqari na lool, jafe na lool. Ma boole woon na nag ñett, ñaar na wàcc tëb liggéey. Maa ngi ñaan saa borom xaar leen àjjana te njaboot gi fi bàyyi mu tekki ñoom loxo, muy sëñ Abdou Lahad Mbayang nekkoon sëñ Kab booba, ak sëñ Moussa Dieye ci Darou Dia, ak sama nijaay bopp ji Daam Gay. Daam Gay sama xarit la, sama mbokk la, sama wëllëre, waaye taalibe la. Dafa matal xalare gi, dafa matal xarit gi, matal bokk gi, matal taalibe gi. 1988 ba jëkkee ñëw fii la yëkkat doom jébbal ma ko, muy Baye Bada. Wëlbati ko tuddewaat ma doom am satu, wëlbati ko fekkaat ma njàpp ndal, te booba mett na lool. Booba sëñ Saliou nga fa, moo ma jiitu ci kër ga, booba daa fekk sëñ bi yónni ma. Ñetti yëg-yëg yooyu ak ñetti yitte yooyu nag amel naa ko cant, amel naa ko ngërëm. Rax ci dool nag ma boole ko sëñ Abdou Lakram, ba mu ko jàppee ba tey bàyyiwul, dafa jëm gën a jëm kanam rek. Loolu nag dafay ne ah d'accord, waaw. Boobu ba léegi daam ca loolu nekk, moon naa reetee noppalu, waaye ba léegi dafa mel ni ndaw. Waaye nag dama koy sant di ko ñaanal ci barki Sëñ Tuubaa. Waaye nag ku ñu Cheikh Ibra Fall mooy sëb sëy, mooy sa réertéef, nii rek nga mën a mel, nangu ndigal, ñeme ndigal. Kon nag lépp lu ndigal di may, Yàlla na la fekk fa nga nekk, barki Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lakaram bi muy juñu léegi, waru mën a wax benn baat sax, ndax li ma waroon wax lépp, leen li sëñ Abdou Karim kan wax na ko, leen li sëñ Abdou Lakaram wax na ko. Xanaa damay def taaliq seeni waxtaan rek. Sëñ Abdou dafa wax ni sëñ Abdou Lahad dafa mel ni xamoon na ni dana wut sëñ Tuubaa, xamoon na ko, waaw, sëñ Tuubaa ko waxoon. Bi mu nekk tut tànk, li nga doon nettali sànq, bi mu nekk tut tànk dafa dem ci sëriñ ba di ko siyaare, ne bi nekkoon mu permis mu jàpp ci troisième laa bi nii. Cheikh Ibra Fall dafa yox ni ko foofu la de, foofu la de. Sëñ Abdou Lahad ni bu ci àggee yi li ma yéene woon dana ko àggale ba def naal yi boppam, li ma naal dana ko àggale, àggal naal yi boppam.
Sëñ Ablaye Jaxate neen ànd naa ak moom ci sëñ Touba, dégg sëñ Touba di ko wax naan ko da nga dem ba wuutuma doon ma saahir ak baatin, waaye su boobaa lii nii laa bëgg nga defal ma ko, nii laa bëgg nga defal ma ko. Kon xamoon na ko. Mas naa yónni sëñ Ablaye Jaxate sëñ Mudu Mustafa, yàgg na. Ci suba gi booba sëñ bi nit ñi dañuy bari, keroog suba gi mu koy topp di ko topp ba dem ca ba nga xam ne bu fii mu toog moom bu jeexee kër gi jeex na, fatu ji rek a ci sës. Mu foofu mbubbam mu téye laxas loxoom ci mbubb sëñ Mudu Musaa mu dëgër. Bi sëñ Mudu Musaa jógee bëgg a dem mënta jóg, mu toogaat, mu ne ko lan la, ma taxaw ne ko lan la, mu ne ki ma yónni day fii nga toog dana fi toog te ëllëg moo ko sa njaboot a fi nekk, kon nag mat naa bàyyi xel. Mu ne ko la ko wax, mu ne ko sëñ Tuubaa la ko dégg. Sëñ Mudu Musaa ca mat ga mu ne ko ñii duñu samay doomi sëñ, samay sëñ lañ, toogaat ci suuf. Kon sëñ Abdou Lakaram, sëñ Baara, yéen samay sëñ ngeen, ndax man doomi sëñ Abdou Lahad laa, waaye yéen doomi sëñ Tuubaa ngeen, kon yéen samay sëñ. Sëñ Abdou Lahad mi ñuy waxtaane nag te di ko màggal, jamono la joon rek mu ñëw fi di ko réparé ko delluwaat. Te jamono ji ba muy ñëw ni mu la joon ni ko gën a lëj ñëw na, amaat nañ ci, ndax jamono moo yàqu, dañoo nekk ci aaxiru zaman. Mu jug jamono nag mag ñi ay ndaw la ñu doon, ndaw ñi doon ay seytaane, yàlla ci Yàlla musal. Boo gisee yu ñaaw yi ñuy wax ci média yi ak jëf gi ñu koy jëf, nga xam ne jëf yi bàyyi ma rekk la, kon day mel ni yeesal diine na gën la waroon jot. Waaye nag gannaaw sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngal alxuraan nekk di téere, nañ koy nafar rek, di ko fàttali rek. Fàttali nag fa sàkk inna zikra tanfa'ul mu'minin, fa sàkk fa inna fàtte zikra sayazakkaru man yaxsha. Fàtte buñ koy wax la muy jëriñ mooy fàttale ca waxtu wa ba mu jotee. Soo nekkee ba mu paase nga sax ngay fàttale amuñ njariñ, waaye fa mu jotee nga koy fàtte. Fii nag dafa jot. Li ñuy mën a musal nag mooy tënku ci siraatal mustaqim. Li ñuy mën a musal mooy tënku ci diine, téye sunu ngor, sàmm sunu taalibe. Lépp lu ñu am sant ko ngir sant sëñ Tuubaa mi nu ko jox ngir jëmam ji. Lépp lu ñu ñàkk muñ ko ngir jëmam ji. Te xam ne nit ñett dong wala am: boppam, ay bokkam ak jëfam. Ku man mënal sa bopp, ku dee say bokk mënal la, ku tële say bokk mënal la, ku dee sa jëf mënal la. Kon suñ jëf yépp nay ak dëgg kum jub rek. Lii ñii di woote, ñii fi toog nii, nguur gi fi toog di woote jub ak jubal ak jubanti, loolu fi indi woon sëñ Tuubaa, moo fi indi woon nit ñu baax ñëpp. Ku julli ko ne ak jub nga ñaan, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Bis ñu ngi koy ñaan. Waaye nag yéenee jëmbat garab taxut am ker. Yéenee jëmbat garab taxut am ker. Da ngay jëmbat tey roose, ba yàggee nga am ker. Waaw, yéene am tey dëggal naam, yéene ëpp pay jëf, wax nañ ko bu baax. Waaye nag yéene jëmbat garab taxut am, da nga yéene ba noppi jëmbat, bu defee nga am ker. Garab nag la ko saxal dong moo koy màggal, ndox ma ko saxal moo koy roose màggal ko. Bu nu Yàlla digalee, yonent bi digal ñu, sëñ Tuubaa ñu fedd loola, ñu bàyyi seeni digal ne ci leneen, doon màgg mukk, dañuy dellu gannaaw ba yeesu billah. Te mujjee posé bi mu dara jëru ko nag, te mi ngi nuy bëgg dal, ndax alhaakumu takaasur jooju li nekk, alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir. Jëkkante alal rek, wut alal rek, ba kañ de ba dem ci biir bàmmeel. Adduna toggub dañ la kenn du ñoral, ñu sóoroon démb, ñu sóor bëkk démb, ñu sóor kenn du ñoral. Kon nañ dooni gor, nañ dooni julit, nañ dooni taalibe. Ku ne nag ku jaar ci yoon wa sa baay jaar, ëkk ko jëm dëgg ko jëmoon dëgg, da ngay sant Yàlla. Dañuy yemal yàlla na nga dund ak yàlla na nga rek, baax na ak bon na. Te bañ a wut taggu nit ñi amul njariñ, du la jaay tus. Yonente bi lañ ko wax ab jibar la, wax nañ ko de, ab dof la, lu leen wax nañ ko.
Day dox ci marché, di lekk ci marché. Nit la. Sëñ Tuubaa lañu ko wax loolu. Doy maamu ant sëñ dof na. Seen dof googee moo defar lépp, moo tabax àdduna, tabax àllaaxira. Kon noonu jaam jaamaat yi. Dama sëñ Saliou waxoon nee na ma am sutu nit du la neex 100%.
Nit du la neex.
100%. Te nit ku ne am na fukki jikko, juróom ñe fukki jikko. Fukki jikko seetlu benn ba nga ca mën a ànd ak nga ànd ca nga yës bu ci sa yoon nekk. Te li leen naqari ci mucc da ngay li leen naqari ci nit ki da nga koy muñal la neex ci moom.
Te nan nga dañu.
Ni ma am sëtu ma ni ko Mbàkke, mu ne bëgguma ci yow nga topp ci gannaaw di wax, damaa bëgg nga ne ci kanam ñuy wax ci yow, waaye nag bul faale mukk ñu xol sa tànk yu dëgg. Kon sëñ Tuubaa rek fi nekk, dëgg ku njub dong la jàngale. Ku réer yaa réeral sa bopp, waaye ku bëgg gëndiku itam gëndiku. La ma waxoon nag, kon yéen ndaw ñi ma digal leen, fàttali leen, ndax jub rek moo nu war, moo leen war. Ndax su ngeen jubee yéen samay doom, su ngeen jubee da ngeen jub, da ngay noppal seen kilifa yi leen war a jubbanti. Su ngeen jubee da ngeen noppal kilifa yi leen war a jubbanti. Su ngeen juboo itam noppal seen bopp, noppal taalibe yi. Kon dëgg genn la, njub genn la, yoon wu jub itam benn la. Wa inna haza sirati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Aw ñal la ku ci topp mu yóbbu la foo xamul. Bàmba ji dañ koo kulóore loo xam ne du dara. Bàmba ji du mbooloo, bàmba ji du xaalis, bàmba ji du sañse, bàmba ji du oto, bàmba ji du soxna yu rafet. Gëm sëriñ bi. Léegi li kenn nangootul yar sa doom, doo ko jox ku la ko yaral, da nga koy jàngali tubaab wala nga jàngali ko ut àdduna, ndax jàng ñaar la, jàng diine fi nekk ak meneen jàng mi wut xaalis. Te xaalis waaw, woykat ba wax na ko sax, nu mu ko waxee: yaa taaliba risq fi dunya bi quwwatihi taduuru min baladin fiha ila baladin at'abta nafsaka fi ma laysa tudrikuhu wa daqa umruka fi amin wa fi nakadi law tirta bayna as-sama wal ardi mujtahida fi shurbati al-ma'i xayri risqi lam tajidi iqsar anaka fa inna risqa munqasamun yati ilayka walaw fi juhari al-asad. Yow mi war ci avion yi di tourné fu ne nga dem fa ngir wut ab dërëm, bu ko def noppalul. Wërsëg dañ koo séddale bu yàgg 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 yàgg. Bu ne woon jëw gaynde da nga ci jot loo xam ne boo tëddee mu fekk la fa nga ne, jërul jóg di ko dawi. Te Yàlla séddale na wërsëg yépp. Nisfu soxbaan ci ni ñuy séddale wërsëg. Nisfu soxbaan bu ñëwee muy bisu màggal gu daru bi ñuy jàng Yaasin yooyu, loolu tax ndax ci lañuy jàng, ci la ñuy séddale wërsëg yi ak ñi war a dund ba jëm déwén. Moo tax ñuy jàng yow ngir ñaan sun borom doy loola wulis alal àddina ak bokk ci digg jëm déwén. Kon ndaw ñi, kon bokk yi, nañ bàyyi xel dee day ñëw te day bette. Nañ moytu fen ak rambaaj ak jëw, day lore. Lu la fen may wax may, soo waxoon dëgg am lu këpp. Te tabaxu fen nag lu mu yàgg yàgg day kawe, day daanu. Wa in xalaa yooyu Sëñ Tuubaa wax sax moo tax mu kawee tuuti, waaye fa saaxiqut kenn mënu ci dara. Te lu mu la may lu ne fa nga ko gën a soxlaa la koy nangoo. Kon fen amul njariñ. Nañ moytandiku doonay jullit, doonay taalibe. Ko defee maa ngi lay nuyu lu bari, di la sant, di la gërëm. Dañ ne sa xarit, sa xarita sëñ Abdou Karam xaritam nga, kon sama xarit nga. Di nuyu itam sama bokki xaadir yeeg bokki tiyaan yi fi nekk. Sama mbokkum tiyaan mais jàng na fi njàng mu neex, sallallahu alayhi wa sallam yoroo ko na dagg daa gàtt da taalibe sëñ Daraame bi dafa gàtt, waaw dafa neex, waaw neex laaj bi dem. Li sëñ Abdou Karam doon wax nag di leen ko yóbbante, ñàkkul lu ma ci am xanaa, ndax nee na daa bëgg ñuy sis bi ñu doxalaat ko di àtte dëgg. Sëñ Abdou Karam loolu nga wax de xanaa Day mel ni ñoom ñu ngi ci. Dañoo bëgg a bale ñu fi nekk, ñu fi nekkoon te jubuñu. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jalgati réew mi, lekk xaalisu réew mi, te ñu war leen a àtte. Te ñu leen war leen a àtte nag, bu jaxasoo ak ñoom, bu ñu yoree alal comme rek duñu àtte dëgg. Ñu bëgg a dàq ñooñu ba mu set, andi ñoo xam ne dañu àtte dëgg. Loolu la Sonko nekk. Sëñ bi ko waxoon léegi. Ni nga waxoon léegi nag, Sëñ Tuubaa dëgg ko njub la woote woon. Ñii boo gisee nit ñi bëgg leen, dañoo woote dëgg ko njub dong. Suñ ko bàyyee nit ñi bale li nga amoon ba mel ni soo bu ko bàyyee te jig na lañuy wax. Waaw. Ñi fi newoon ñëpp di ay kilifa ak i buur, dëgg ko njub lañ bëggoon. Waaye dañ ko woon amuñu ci benn rinse najaax, amuñu najaax. Sëñ Tuubaa moo ko xeex nag dem des ñi ci bari dañ leen rey, buur yi fi yëkk dañ leen rey. Sëñ Tuubaa nag dafa dem ba noppi am ko. Delsi nag soxlawut, àdduna soxlawu ko. Kon nag ku ñëw woote dëgg ko njub, da nga am ñu jub ñi, da nga am ñu baax ñi. Te dëgg nag, Sëñ Abdou Lahad nee na dafa sew ba mel ni cënkuur ñaas, cinkuur, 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 waaw. Waaye nag da nga ci jàpp lu yàgg-yàgg du dagg, te ku bëgg dëgg fekk la ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.